Voilà, Chérif Mbaye bu Mame Omar mi ngi fii di def formation en peinture décorative ak Souleymane Mbaye. Ah donc gannaaw théorie bi, ñu ngi ci pratique bi sur le terrain. Là dafa nekk en pause di defar café, comme vous pouvez le voir. Chérif, dañu bëggoon xam un peu sa impression ci formation bi, ah ndax amoon ngeen ay jafe-jafe, yan jafe-jafe ngeen am, ak est-ce que noo apprécier daal formation bi, et puis lan moo la motiver ba nga dugg ci?
Waaw, bon, naa la wax tamit am lu ma motivé moo maanaam mooy sama papa bi ma jur, maa ngi koy remercier tamit, moom moo motivé ak sama yow sama grand frère Jules Mbaye. Lu ma bon impression moom fii lépp ma impressionné. Déjà lu ma fi gis, gis naa fi ay jigéen ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ, gis naa fi ay gars yi tamit yu baax. Ba ñu ñëwee, xam nga, yaatu nañ, baax nañ tamit, vraiment amour yaa, et puis tamit yaa famille, familiarité bi mi ngi fi, lépp a ngi fi quoi, lépp franchement tamit neex na ma trop, neex na ma trop quoi.
Amoo leen noonu ay jafe-jafe, non?
Non, amuñu fi benn jafe-jafe quoi.
À peu près boo fi jógee, xalaat nga ni di nga am vraiment ay notion ci peinture, xalaat nga ni daal di nga mën a acquérir benn métier boo xam ne di nga ko mën a pratiquer ba maanaam gagner ci sa vie quoi?
Waaw, xalaat nañ ko bu baax quoi, parce que gis nañ fi affaire yoo xam ne c'est très intéressant quoi.
Voilà.
Parce que gars yi fii tamit benn lañ quoi. Tamit après nii ku si am chantier di nga woo sa morom, tamit dina am suivi quoi. Madame Badji tamit ñu ngi koy remercier moom tamit.